Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Bu ñu jógee foofu noonu tey, CNG ni nga ko tuddee sànq. Problème am na depuis lors, ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fee ne. Problème bu CNG au fond pour yow tey sax gis-gis. Wala tey bu ñu la newoon ne tey, naka lañ mën a def tey ngir ñoŋal làmb ji, soit def fédération ak tànn kiy jiite ak maanaam bureau bi naka lay demee, bureau élargi, en tant que ku xam-xamam wàcc si màllu si làmb?
Boucar, xam nga structure boo xam ne structure buy diriger la, état teg la fi ne la diriger, booy diriger faaw da nga am nooy doxee, parce que kenn du dox avec les mains vides. Bu ñu yaakaar ne aussi mbër yi da ngay gis sax ñu nekk à l'étranger di wax naan CNG dafa war a jóge, ñu def fédération, ainsi de suite, nangam nangam. Làmb ji bu fekkee ki fiy toog ñu yaakaar ne dina fi toog, ñu yaakaar ne mooy remplacer Alioune Sarr, wala ñu yaakaar ne fi mu toll nii maqaamaam day ñëw bañ a dagg mbër yi, yaakaar naa kon làmb ji yaakaar naa dana demee beneen anam. Yaa ngi dégg? Parce que boo bëggee dégg-dëgg, booy doxal structure, ñu jël structure bi jiital la, nga wut ay nit, wut ñay defar saako yi, wut ñay defar enceinte bi, wut ay superviseurs yi fa taxaw. Yaa ngi dégg? Loolu dafa am koom bu koy laaj, te koom boobu di ko laaj, il faut que des fois sur ressource mbëri lay jógee.
Kon dagg bi mënul ñàkk pour
Dagg bi mën ku fi mënti toog di nga ko def. Boucar, ku fi mënti toog di nga ko def. Ku ne mënuma koo def rek, dama ragal ne doo fi yàgg. Ku fi mënti toog di nga ko def, parce que loolu luy doxal structure bi ci la bokk.
Mbër itam am na ñuy tooñ de.
Waaw, non, parce que xam nga li problème bi, man fekk naa benn combat, damay bañ a tudd mbër mi. Ñi ngi ko convoqué 16h30, ba muy dugg si ci biir 18h30 jot na. Xam nga déjà boobu bu amateur doon toog, yaa ngi dégg, di xaar combat ba ban kañ lay dem. Xam nga aussi il faut ñu xool loolu. Donc lépp loo xam ne amul luy diriger, lu waay neex def, ku fi toog ne ñëw leen, lu waay neex def, mën nga convoqué ba 17h, mbër bi ñëw 20h.
Bu amul sanction moom.
Non, il faut mu am sanction. Ku fi toog di nga ko def par la force. Bu la nit ñi jay nag ba nga yaakaar ne takk say rajo naan nangam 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 nangam, bu ëllëgee ñu teg la fi, nga commencé waddali loos wala yooyu, loolu kersa da koy war na ñàkk. Làmb ji rigueur lay laaj, làmb ji volonté lay laaj, làmb ji ko am fulla moo ko mën a yor, te un intellectuel moo ko war a yor, génne INSEPS.
Kon du ay ancien mbër la.
Non, ay ancien mbër, ay ancien mbër. Waaye non, Boucar, xoolal, bu ñuy wax dañuy wax loo xam day jariñ réew mi. Da ngay jël un prof boo xam ne INSEPS la génnee, nga xam ne au moins lu muy doxal ci boppam bii, nga xam ne mentalité loo xam ne bu ko génne ci askan wi, askan wi jariñoo ko, mais pas un ancien lutteur wala un agent immobilier wala un quelque comme ça, nga xam ne yor nga sa xaalis di ko paas mbëri rek ñu ne yow la.
Am na ñoo xam man mënuma concevoir ancien mbër boo xamante ni tey maanaam sa écrit bi nga nekkoon doxul, maanaam andi apporté loolu dara lu bees làmb, te li nga am yëpp làmb la ko may.
Boucar, benn ancien mbër fii Sénégal du nekk CNG, dirige CNG, benn ancien mbër du ko nekk. Mbër ancien bu ko nekk di nga jeng. Boo bëggee dëgg-dëgg, ancien mbër bu ko nekk di nga jeng, parce que bu sa waa écurie indee tolof tolof, da nga ci jéem a joggi sa tànk. Li ma la wax moo mën a nekk.
Mbër yi nga jot a laaleel.
Li ma la wax moo mën a nekk. Un intellectuel la ñuy jëlee ci INSEPS Thiès, ku mel ne suñu papa Badji, nga wut koo xam ne au moins mel na ni moom, xam-xam màcc na ci bëre, xam-xam màcc na ci yàgg génn dem CEDEAO, parce que dul Sénégal kese, CEDEAO da ci am. Foofu boo demee, façon langue bu ñu la ñuy langue, mbër mu jàngul anglais, jàngoo espagnol, jàngoo dara, ñu ne dañ lay def CNG. Boo demee CEDEAO nooy def ah?
Di nga di ñeb rek.
Ah, mais non.
Noppi ba nga ñib si.
Non, loolu nag moo amul sens. Moo tax ma ne un intellectuel lañ war a jël, yaa ngi dégg, teg ko ci à la tête du CNG, mu diriger ko.
Abdou Badji boobu bi fi nekkoon.
Waaw.
Yaakaar naa tey maanaam tey am na lu taxoon mu démissionné. Kooku maanaam am na lu muy bañ. Man pour man genre ñi ñooñu, ñoom la CNG bi soxla.
Am na sax ñoo xam ne mel nañ ni moom, mais nit ñi dégg guñ leen.
Déggaguñ leen.
Te ñu ngi ci biir. Mais dama ne la, mën nañoo xarab Alioune Sarr de. Mën nañ koo xarab, ñi ngi xarab rek nag. Ñi ngi xarab rek nag, di sànni rek ay xeer, di sànni missile. Ku ne di wax, da ngay gis ancien lutteur boo xam ne sax mi ngi wax loo xam ne li muy wax ci Alioune Sarr tegu ko fenn.
Te boo demee yàgg nañ ko dimbali. Mais dama ne la, buñ ñaan nañu ñaan, buñ fekkee si bëgg nañ Sénégal dox. Bu fi nit toogee bay dem, nañ ko ñaanal Yàlla mu dem ci njëkk ak teraanga. Mais bañ a xarab gauche, bañ a xarab droite. Man làmb ji du ma ci xarab kenn. Lii dëgg laa leen di wax, parce que askan wuy déglu bëgg nañoo dégg dëgg ci man. Te it njariñ laa leen di wax. Man xarab bu ma Alioune Sarr xarabaanu ma ko. Heure bu waree dem dana dem, keneen kiy toog tamit bu ñëwee toog, nañ ko gunge woon rek lañ koy gunge.
Kon yow am nga am benn côté, am nga ci moom satisfaction.
Ah, lu baax rek la fi def. Mbëri ay bon lañ daan yor. Manager yi léeg-léeg ñuy retiré bon ba sax am nu mu demee.
Lekk ko, lekk xaalis.
Waaw, yaa ngi dégg Boucar. Léegi nag mu ne la ku bëre dimanche, talaata wala kii, boo ñëwee jot sa xaalis.
Xaalis.
Ah, loolu ku ko fi def?
Moom.
Donc am na lu baax loo xam ne def na ko fi. Kenn du ne defu fi lu baax, def na fi lu baax. Ay erreur nag mënta ñàkk ci doomu aadama. Erreur yi nag moom, li gars yi Sénégal di constater yëpp mooy dagg.
Dagg ak sanction yu métti yi.
Président CNG bu fi toog di nga dagg.
Sanction yi.
Di ku fi mënti toog.
Non, waxuma ko, mais sanction yi.
Non,
Alioune Seye ñàkk jariñu, dañu am problème bët set Alioune Sarr maanaam sanctionné leen.
Non, sanction yu mel noonu, ça dépend ci délégation présidentielle ba fay toog, te keroog ministre baa nga fa. Yu mel noonu mooy waral subito muy ñu koy lijjantee noonu. Xam nga, mais am na yu fi gën a garaaw, gën fee metti. Yaa ngi dégg, te àtte bi demeewul noonu. Mais keroog ni mu demee woon la situation ba, il fallait que coûte que coûte ñu régler ko subito noonu mu jeex.
Ngay déposer recours, ñu lay Ay fan, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, ñu lay xaarloo le temps que ñu toogaat jàngat li, waxtaanaat seen biir, xool kenn ku ne lañ lay teg. Mais il fallait que mu génn noonu subito, parce que ña fa ñëwoon toog keroog bis ba, looloo waraloon mbir moom. Moo xëy bu ñu xëyee suba ñu génne loolu. Léegi nag toog di leen xaar, ñu toog di déglu pour ñu àtte leen àtte bu normal.
Lamb ak ni mu doxee wala jamono ni mu doxee, est-ce que tey waruñu woon dem ba CNG yor ay caméra yoo xamante ni tey ñaar ba ñetti caméra di ko teg ci enceinte bi, ñuy war enceinte bi, maanaam CNG yor seen matériel yu bopp, seen télé bopp boo xamante ne nii tey uniquement pour recours yi lay di nekk? Parce que des fois da ngay gis recours am. Man dem naa ci lamb maintes reprises, table technique bi ñëw di ma solliciter pour maanaam ma may leen ñu xool image pour vérifier ndax chute am na wala chute amul. Est-ce que yu demee noonu tamit ba si lamb yu mag yi tey jotul CNG am? Gis nañ nag ku leen di filmer, mais benn caméra lay yor, kenn nit lay nekk. Est-ce que jotul tey ñu am caméra yoo xamante ni tey fu ne la ñuy ne si lamb ji di superviser yu demee noonu, Mame Less?
Bokar, àdduna bi loo gis ak solution la. Da ngeen a bokk ci làmb. CNG tamit am nay caméra yoo xam ne bis bu litis amee moom lay génnee, am nay drone, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi photo di xool sud yi ni mu demee. Ñoo ñëpp ci CNG la ñuy liggéeyee. Mais li mënti am mooy nañ ñaan Yàlla làmb ji ñu nekk nii, Boucar, ñu ñaan Yàlla mu dox. Ci sama bëgg-bëgg man laa koy wax, ñuy xëccandoo, di dóorandoo, di yëgoondoo, di yëkkateendoo, di wàcceendoo, parce que loolu la ñëpp ñaan ci làmb. Parce que làmb bi nekk na secteur boo xam ne boo xoolee képp sénégalais boo xam ne rek yaa ngi dund Sénégal rek, heure bu làmb amee rek sa yitte da nga koy bàyyi pour làmb ji. Moom dong moo fi nekk loo xam ne samedi wala dimanche foo déggee ne Balla Gaye wala nangam wala Boy Niang wala nangam, nga bàyyi sa yitte, stade ba fayas del far fuur neex. Kon loolu noonu ñun ñëpp dañ ko war a jàpp, gunge ko, jàppandoo, yëkkatoondoo, dóorandoo, mais pas faral kii wala damay faral kee wala damay gunge kee di xarab kee. Non, loolu bu ñu ko defee làmb dem ci coow rek lay continuer.
Problème arbitre yi, pour yow solution bi lan la?
Ñu waxtaan. Man ñoom ñëpp laa xam, ñoom ñëpp laa xam, ñoom ñëpp dëgg dëgg, te lu baax rek laa leen xamee. Bu Yàlla rek taxee may wax, ñoom ñëpp xam naa leen.
Musuñ leen dégg si problème de c'est la
Non, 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 moom xam nga mooy li ma la wax rek, làmb moo bëri coow, bëri problème. Te fi mu doon ni lii nit ñi ci xalaat yëpp, mu ëllëgee leneen mën na cee génnaat loo xam ne duñ ko foog, parce que lu ñëw rek leneen lu bees ñëwaat ci kawam. At fi mu doon nii, Abdou Senghor a fi nekkoon, Abdou Diouf ñëw, Laye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, keneen ñëwaat. Noonu lay demee ba ñeneen ñëwaatee, ñeneen ñu bees ñëwaat. Noonu dong la.
Pour yow tey daal ñu toog waxtaan trouver
Waaw, toog, waaw. Non, dinañ waxtaan sax, xam naa ñu ngi waxtaan, mais waxtaan wi, xam nga ay waxtaanu kilifa du chaque temps lay génn. Parce que de ñenn ñi dinañ communiquer ak ñenn ñi via normal nii, wax solution, kenn ku ne prouvé, ñu xool nu ñuy lijjantee situation bi ba arbitre yi aussi.
Intégré waat.
Waaw, parce que ñoom seen maqaama aussi dafa nekk ci lu bari. Dañoo am xam-xam.
Yàgg
Da yàgg dem CEDEAO, yàgg arbitre. Xam nga ku mel noonu, daanaka boo ko indiwaatee day ñëw rek intégré waat. Léegi nag bu boobaa nag, bu ko neexee, bu neexee beneen CNG bi ñëwaat, mun na former yeneen arbitre yoo xam ne bu lëggatee bu ñuy déconné ñu mën a jël ñee indi.
Loolu mën na ne, mais ñii fi nekk ni moom, boo bëggee dégg dëgg rek, ah.
Est-ce que saafara bi gënul rek, maanaam saafara problème bi, wax, trouver solution, waxtaan? Parce que tamit bu dee li ñuy laaj seen acte, parce que ku ne xam ne liggéey bi Mame Less.
Metti na.
Métti na loolu.
Metti na, metti na, surtout ci bëre simple bi.
Man dem naa fekk arbitre ñu dóor ko.
Surtout ci bëre simple bi.
Bëri simple.
Metti na.
Ma filmer ko, dugal ko.
Dëgg la.
Mais bi ma fa demaatee, dama ko ne dugal naa ko, mais du pour humilier la.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ko dugal pour maanaam alerter ñi ne ci kaw xam li ngeen di daj.
Dëgg la.
Kon tey pour man tey war na
Non, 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 metti na, parce que xam nga bu dee bëre simple, xoola heure bi ñu ñëw Boucar. Ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin.
Ba fajar, dem naa làmb ba fajar.
Waaw, man déggul ma, dama yeggul foofu rek. Man li nekk Dakar laa la wax. Xam nga li nekk région, maa yow nee naa tase nañ fu ne. Loolu dama koy bërn rek pour ñu nekk Dakar. Xam nga làmb ji commencé 18 heures jëm 1 heure du matin wala minuit. Yow nga arbitré lépp ba lépp jeex. Bul xam ban heure ngay yegg sa kër, ban heure ngay tëdd, ban heure ngay lekk ak yooyu. Donc waxtaan la. Te bu ñu waxtaanee Boucar, dañuy trouver solution te day ñëwaat.
Te day ñëwaat.
Waaw, pour li gën a gàtt.
Sitor.
Waaw.
Jaar INSEPS. Yàgg si arbitrage. Intégré woon CNG par décret. Pour yow tey, est-ce que war na mun a diriger CNG wala war na mun a bokk ci ñiy diriger? Parce que quoi qu'on puisse dire tamit, maanaam xam-xamam. Ma ko waxee ko man Sitor sax yoruma numéro am.
Dëgg la.
Mais tamit il faut lui reconnaître que ne yàgg na ci làmb.
Dëgg la.
Musu si am problème.
Dëgg la.
Musu si def erreur boo xamante ne tey mun nañ ne tey maanaam tey dénigré nañ ko si. Mais xam-xamam màcc na si. Jaar na INSEPS ni ñu ko mën a waxee. Bu diriger wul CNG
Non, xam nga professeur la. Xam nga professeur éducation boo ko nekkee, yaa ngi dégg, nekk encore quelqu'un boo xam ne fi mu toll nii daanaka sa Àdduna yëpp ci sport nga ko def.
dund yëpp.
Donc am nga mille sens. Peut-être mën nañu xalaat sax ngaan ay nañ jëlee kenn Thiès, INSEPS Thiès. Yàlla def ministre ñëw na ko yow Sitor diriger. Xam nga loolu mbiru Yàlla la. Maanaam kenn mënut a wax lépp daal, xam nga.
Jàpp nga ne Sitor daal mën na ko diriger?
Non, moom mën na lu raw loolu. Mën na aussi xalaat lu raw, parce que moom boobaa dana am ñaari fonction, dana cumuler ñaari fonction. Moom déjà mën même bu nekkoon au niveau du CNG, mën na diriger waale en même temps ay arbitre.
Formé.
Si di leen jàngal, di leen tàggat. Nga xam ne bu problème amatee ëllëg, mën na jël ñi teg leen fi le temps que ñee seen problème ñu lijjanti ko ba mu sotti, ñu intégré waat ñëpp.
Kon daal sa am nga yaakaar ne war na mën a gérer CNG?
Si, mën na ko, parce que am na xam-xam bi, jàng na.
Am na njàng bi.
Am na njàng mi.
Expérience bi.
Am, voilà, donc am lépp, expérience bi am na ko. Donc nag Yàlla nag moo xam njiit ku muy def njiit. Du man maay jiite, du man maa war a wax, man maay wax Sitor mu jiite, mais Yàlla xam na njiit ne bu fekkee Yàlla def na Sitor a ko war a jiite ak ku mënti doon, na ko gaa yëpp jàppale, Sénégal yëpp jàppale ko, doxal ko, yaa ngi dégg, jiital ko, mais bàyyi di faqasal ak ay galgal ak di teqatal ak yooyu. Loolu moom doxalul suñu làmb ji, te suñu làmb ji bëggul lool.
Bëggul loolu.